Youssou Ndour moom Youssou Ndouru Sénégal la. Ni ñu amee Ousmane Sonko, noonu la ñu amee Youssou Ndour, noonu la ñu amee Abdoulaye Wade, noonu la ñu amee, noonu la ñu amee. Nit koo xam ne ci fi muy évoluer lenn lañ ko nangul. En le comparant ak ay Koffi Olomide ak ñeneen ak ñeneen, jël France def ko seen dëkkuwaay wala feneen feneen feneen, déserté même seen ay dëkk, loolu dalul yu boobu dañ ko bëgg. Man saa su nekk may wax ne Youssou Ndour man dama ko fonk, bu dul dara mbatit mi, culture wolof, rawatina sénégalais, maanaam rawatina wolof, culture wolof, li mu ci participer, ñun ñi ciy waggar am na ci ñun li ma concerné, defuma xaaju xaajaat bi, ne serait-ce que pour ça dama koy respecté loolu. Waaye nag dafa mujjoon wàcc yoonam. Youssou Ndour bi muy jóg 2011 dugg ci, fekkee ma ci boole dugg ci, mënoon naa dugg ci politique parce que dafa gis ne mbir mi dafa yàqu, mais mu ñëw defare ko, defar wëggal, mais daa ñëw yées politiciens yi di jaay doole, te wayoon na ko, jaay doole baaxul ak ci lu mu mën a doon. Tey mën nga baaxle, ëllëg nga daal di yàqule. Bul nawloo sa doole ba tax nga gaaw a laale, te del faral di baale, ku yegg si nang ko faale. Ah, doole du wëy na maandul te rafetal sa nekkin. Yow est-ce que mujj ngaa jiital sa maandu? Commençant par Youssou Ndour ak Alaaji Sidi Lamine Niass. Dañuy waxante dëgg, du tee wàññiwul dara nag ci cofeel gi ma am ci yow Ndour Waly. Te man ceddo laa, bu ma nee bëgg naa ne rek bëgg naa ko, Yàlla xam na ko, waaye sama bëggeel ak sama bañeel amul solo ci bu ma waree wax nit ki dëgg. Sidi Lamine, yaa ko waxal sa bopp ci émission sortie bala Aïssatou Diop Fall dalaloon Walfadjri la, boobu Aïssatou nga Walfadjri sortie, du ma ko fàtte mukk, dimanche la doon am. Ngay wane ne Sidi Lamine estime bi nga am ci moom, respect, parce que sa doom yi ñoom ñëpp moo daanaka moo tudd ñëpp, parce que ay dëkkandoo ngeen woon Sacré-Cœur. Waaye bi nga taxawalee sa télé, jaay doole gi nga woy, da nga koo jël jaay doole ku mat sëkk, waaye jëmale ko ci Sidy Lamine Niasse. Tàmbale lu ñi mu teg nga ronqeloo ñëpp. Télé boo xam ne taxawal nañ ko, ñu naan la foo xam ne El Hadj Assane Gueye, Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, Mouhamed Thiam, l'homme de 22 heures, picc ciw, Antoine Diouf bi nekk ITV tey, nga ñëw ci kii Lamine Samba, waaye nga ñëw ci kii nu mu tëddee waay kii waay, ndax damay bëgg a dee waay, Souleymane kii waay, waxaguma Edouard, kii laay wax mooy xarit Gilles Junior, waaw kay Gilles Junior nga jël ba ci Mati, bàyyi woo kenn. Daanaka kër gi dangaa jëloon la fa kii yoon yëpp nga jël. Aïssatou Diop Fall jublu ci El Hadj Ndiaye ma nga xam ne studio 2000 ba nga tegagul sa xippi ak yooyu mu taxaw, nga ñëw concurrencé ko, waaye ñëwaat ci télé bi, nee na la ba ci électricien ba sax da nga koo jëlaale, ñëpp nga jël, elles sont toutes belles ak ñëpp. Pare yamoo leen ci Macky Sall mu ngeen àndal yi fu soxor, maanaam ak càcc gu leer nañ, ngeen sàcc signalu jàmbur. Bu ngeen yemoon ci sàcc signal bi sax ñu ne waaw, mais ngeen di ko brouiller pour yàqal ko, muy def ay direct di taxaw ñu vérifier ko ba am Macky Sall teg ci concam. Yépp def ngeen ko, muy jëf yu bon yu sew. Ah, da ngeen a wax rek, ah, bu ngeen ñuy xeex ñu leen di xeex, man ñun fu ñu xeex ñu xeex la. Loolu ba mu amee ni El Hadj wax Njaga ñu interdire ko sortie du territoire, muy naaw di tukki fu ko neex parce que c'est Macky Sall. Nga ñëw ne kii da nga koo bëgg, waaw da nga koo bëgg, même ñun dañ koo bëgg. Wax nga ñu ne artiste nga te muy dëgg. Vraiment ñun bu fekkoon ne gisuñu ñuy jooy artiste buy jouer rôle am di ko teg ci nangam, kon ñu wax. Mais man li ma jaaxal, jàngat boobu Sa Ndiogou def na ko, mooy fi ngay jooy ba jaxasoo, da ngaa jékki-jékki ñu nanguwaat kàddu gi rek, nga bañ kàddu gi dem ni nga bëggee. Maanaam yow télé bi fu télé bi sax dañ ciy jaay doole benn instant. Yow Badara Gadiaga nga yebut, keneen ku dul Badara Gadiaga faale ko ci télé muy invité di ko koy présenté, kooku moom benn genre la luñ fa teg la rek der. Nga jëlaat kàddu gi wax lu set wecc. Li Sa Ndiogou wax na dëgg, bi nga jooyee ba ne sàllañ, buñ jëloon kàddu gi rek nga daal jël mouchoir daal di kii ñu mayee jingal sax, maanaam scénario bi gën a baax. Mais dañ lay wax ne la t'inquiète, am nga droit bëgg sa Mag ku jara bëgg la. Waaye nag da ngay gis ne ñun bi ñu jaaxlee ci Wade, Youssou Ndour dafa ne woon daa ñëw bi sénégalais yi, ñenn ci sénégalais bi ñu jaaxlee ci Wade, nee na daa ñëw régler situation bi, pare war a toog fa mu toog, continuer di politique di parparloo. Jeunesse bi dañu bëggoon Youssou Ndour. Youssou Ndour en 2014 dafa génne benn way, kontaan naa ba naan maa ngi yéen a niroo ñafe rek la ñu gëm, kontaan naa yéen ndaw yu góor ñeeg yu jigéen ñi, dama leen a bàyyi xel, fàttewu ma sax waa bitim réew. Waaw, ba naan lu lëndëm te jàddu yoon, bu leen ko dara jarul, bu leen ko dara jaral, buur Yàlla yaana. Gis nga loolu, ndimbalum Yàlla yaatu na. Loolu dafay way ñaaxaate. Mais est-ce que Youssou Ndour leader boobu doon éclairer jeunesse bi moo wàcc yoonam, am ku ñëw nag toog ci sa place fees ko dell ba yow li la Macky Sall doon doyee, parce que Macky Sall célébrité bi ci Youssou Ndour ak yenn yi nekkul ci Macky Sall, day doon mottali ko Youssou Ndour. Li la Macky Sall doon doyee, maanaam tey dafa am koo xam ne dafa ñëw am ko, maanaam tey Sonko daa ñëw mat Diomaye am mag, mat ko premier ministre, mat ko chef de parti, mat ko Youssou Ndour, mat ko Modou Lo, mat ko ñëpp. Looy wax ci star rek dafa daje ci jëmmi Ousmane Sonko. Ngeen xaw a am lu ngeen niroo tuuti, mooy modeste. Ngeen di jël sër yoo xam ne sax sol ko te du leen tee dem ci nit ñi, wàcc seen bopp. Moom yaak Ousmane Sonko jamale ngeen ko, am ngeen fa lu ngeen fa niru yow Youssou Ndour, mais daf laa gën a dëggu nit ñi di bëgg mu taxaw. Mais benn instant yow waroo woon a namu dara comme ni nga ko waxee, namoo dara. Youssou Ndour li nga amoon muy notoriété boobu, loolu dafa am solo, mais dafa am ku ñëw remplir mbir ma fidèlement, ndaw ñi topp ko. Sa xol bon xaj na, jàpp ma ne sa xol dana bone à ce point, mais noonu lañ ko mën a tuddee. Ñu déglu Youssou Ndour bi mu nekkee ci Macky Sall ba fuuy ba nguur jàpp ko.
Xam na ko, xam na kañ lay tooñ, xam na kañ lay kii, mais xam na kañ lay jël décision.
So
Ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Fii dafa am loi de. Fii dafa am état.
Waaw waaw,
Sénégal dafa am état te dañ ko dul nangu. Boo leen gisee ma mel ni gaynde ci affaire bi, c'est que réew mi dañ dul seetaan ñu koy pasar pasaree, dañ ko dul def.
jërëjëf.
Ñun suñu life lañ ci teg, suñu life lañ ci teg, du sax sonn. Ñun namuñu dara.
Nee na namul dara, Yàlla de wàccoon ak yow, wax dëgg Yàlla. Yaru rek moo fi des yu man wax, xam naa la, boroom xel nga, boroom xel mu rafet nga, soo bëggee rafetal da nga rafetal. Weesagul de teg PFM ci yoon mu nekkaat média buy tax ñuy laaj média nga tëdd njaaxaanaay. Loolu mooy wax ci. Léegi nag dégg nañ démb Buuba Cheikh Yérim wax bay dugg ci dossier bi ñu femm ko. Kon xam ngeen ne war ngeen a femm nit su nekkee di wax lu ñaaw. Youssou Ndour mii ngay wax naan dañ koo war a respecté. Youssou Ndour de naam defal na Sénégal, waaye Sénégal it defal na ko. Su santee, su ko Sénégal santee benn, waaye war naa sant Sénégal fukk. Ca ba ngay way suñu yaay di la topp di jënd di la cons li nga doon def baax ak yooyu, nit ñi bàyyiwuñ la benn yoon. Waaye nag am na loo xam ne boo demee ba def ko, loo ñu defal defal, xëy duñu def du tee ñu ne la yaa ngi ñuy def, te yaa ngi ñuy def, génnal ci li nga nekk. Dañu gis bi sa waay duggee foofu rek, lan nga doon tiit Badara yow Buuba? Xam nga wax naa fii ne am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ay chroniqueur ci ay plateau, maanaam ñoom plateau yi amatuñ benn contrôle ci ñoom, parce que am na ci ñoo xam ne chroniqueur ba ci boppam moo leen di alimenté, moom mooy laal di leen laalal. Ba ma koy wax du woon jamono yi yëpp yàgg na. Moo tax bi ñu nee gis nañu nangam waru sëñ ngañ, sëñ ngañ daa ca théâtre saxaar ga dañ ne bu yomal xiyaamee CD lay doon, ku nekk say jëf, mu naan sama CD ba ca Louga Yàlla na xoosu. Maanaam bi ñu ne tëpp ñu ne Badara Gadiaga Orange Money nangam nangam, gaa yi dañu tiit. Moo tax démb nee naa ñaata la perte ci poids, moo jeexagoo, da ngeen ni door. Fàttaliku leen ne Amidia 37 000 lañ ko toppee woon. Tey jii ñu ngi naan ay 9 millions ci nii ak ca bee société sàngam, te dafa taxawoon nag di naagu. Xam nga ni Abdou Nguer doon def naan faalewul directeur yi nangam, procureur lay xaar. Maanaam Badara Gadiaga yeggoon na fa jàpp ne moom te na état, gars yi dañ la lijjantiwul woon. Là suffit que Benn 24 heures gars yi lañ bët la daj, te dañuy gën a daj nag. Les téléphones vont parler. Su ma nee lë lee nag néew ma lë. Waaw, moo tax gars yi fi ni da ngeen gis cocc la ñuy def, te commencé nañoo yaru, parce que wax ji yépp bi Cheikh Yérim naree dérapé, gis nga ko wan Ousmane Sonko. Bu dee da ñuy xeex di commencé di victimiser wu, Buuba doo victime, ñun ñoo doon victime fii Sénégal mooy victime.